Am benn programme mu nekk Casamance boo xam ne dañu war a tabax jàkk ak daara Sëñ Babacar Sy. Donc moo tax tey ñu ñëw fii joxe suñu participation. Mbirum diine la, tabax jàkk moom ak daara mbirum diine la. Je pense que ñun tàggat nañu si noonu et le message may lancé rek, ku nekk participer, parce que loo def Yàlla moo lay fay. Donc participation la boo xamante ni c'est pas obligatoire, mais ku si nekk diine nga ciy xool. Donc je pense que lancé nañu appel bi, les gens vont participer. C'est sûr que d'ici 15 jours yi ñu wax, xaalis bi dina mat et que mosquée bi dina den mën a taxaw ak daara ji yëpp dañu mën a rek. Loolu moom je suis persuadé que dina am.
Ma teewaay fii mooy ñëwoon fekkee geste bu am solo bi nga xamante ni waa Kër Tambadou groupe ak Maître Tambadou ak njabootam ñoo ko def ci liggéey bi ñuy waaj a def, te mooy réfection daara ji ni ma ko waxee léegi, ak jàkka ji, ak inauguration daara yi nga xamante ni tabax nañ ko ci Balantacounda bi, ak tamit nag lancement construction centre d'hébergement bi nga xamante ni moo ngi am ca Tivaouane. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii ci turu kilifa yi pour teew jotaay boobu noonu, jëmmal ko. Liggéey bi bu ñu xoolee lépp dafa doon tourner autour de 16 millions, mais alhamdulilah, Yàlla def na sutura ba tabaarakallaahu tey bi ñu paree am nañ fi 11 360 000. Waaw, am nañ ko fi tey ci timis gi. Donc am nañ ko fi, yaakaar ni incha Allah 5 millions bi des balaa boobu nañ ko am incha Allah te nañ ko. Absolument, mën nañu tàmbali liggéey bi am na, waaw, parce que liggéey moom bu fekkente ni am nga moitié li nga soxla rek, mën ngaa tàmbali liggéey bi, waaw, ndax dañu moom tabax moom da ngay commencer rek, da ngay commencer di àggale. Orange Money ak Wave bi déjà rek ñoom rek participé nañu autour de 1 260 000 bi ñu toogee sànq ci kii bi. Donc ñoo ngi liggéey ak ñooñu, waa Orange Money ak waa Wave. Donc lancé nañ kii bi, transaction bi, donc nit ñi ñoo ngi participé foofu bu baax a baax. Tivaouane moom yaakaar naa ne kenn dootu fa laajte Cheikh Ahmed Tidiane Tambadou, ndax wax dëgg Yàlla def na effort ba génn ci loo bi, ndax tey taalibe yi nekk Tivaouane bari na, waaye tey moom fexe na tey bu ñu remarqué ko ci biir taalibe yi. Donc li ko waral nag mooy bëgg lu baaxam ak ñëw xam li tarixa bi, ndax Sëñ Abdou Aziz Al Amine daf ñu daan wax ni bëgguma ay surga, ay responsable laa bëgg. Ñu ne ko la mooy surga? Mu ne surga mooy ki nga xamante ni dafay toog di xaar nga ko defal lii wala defal lee, waaye responsable mooy ki nga xamante ni daf lay indil ay projet, dafay indil réalisation, du lay indil projet. Donc loolu ci la nekk ba Sëñ Abdou Aziz Al Amine génn ko ci loo bi, donc samp ko, boole ko njabootam yëpp pour ñu ànd ak moom. Daan ñu lépp lu mu sumbate rek, incha Allahu rabbi nañ ci ànd ak moom, jàppale ko ci liggéey, ndax sagu tarixa bi la. Ndax suñu waajur la d'abord, waaye tamit dañu nekk ay partenaires, ndax am lu ñu liggéey. Sëñ Abdou Aziz Al Amine tabarakallahu boole ñu ak doomam Sëñ Sidi Ahmed Si, mu nekk beneen kii relation bu ñu am ak moom. Donc ñun dañu am ci moom lu bari, ndax li ma wax waajur la, suñu njabootam lañ, suñu waajur tamit sant ñu ñu ànd ak moom liggéey. Sëñ Abdou Aziz Al Amine di suñu kilifa waajur tamit sant ñu liggéey ak moom. Donc relation bi ñu am ak moom, wax dëgg Yàlla, bari na, bari na trop, waaye instant bii ni moom relation partenaire partenaire la. Donc parce que dafa am fu ñu féete, moom am fu mu féete, ñu am benn cause bu ñu war a défendre.